Waaye am na lu gën a garaaw fuuf, mooy candidat wu Macky Sall, Amadou Ba. Bu Yàlla ñàkkee bëgg Sénégal dëgg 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 rek, na ko jox Amadou Ba. Wallaahi, yéen xamu leen Amadou Ba. Sénégalais yi, question bi ñu waroon posé wu rek mooy simple fonctionnaire nu mu munee yor alal gi yépp. Loolu rek jar na bañ a voteel ko. Maag moom ak kii ñoo bokk liggéey. Wax dëgg Yàlla, ñun amuñu dara wala am nañ tuuti. Waaw, fan la milliardu Amadou Ba jóge? Est-ce que Sénégal dañuy poser question boobu? Kon loolu doy na ñu ne kii président réew. Vous savez, man bëgguma ñu dugg ci débat de personne. Dégg naa ñi naan dëkk sàngam la jógee ak du sénégalais. Déedéet, sénégalais la. Fii la juddoo, jàngee fi, am nationalité, def fi toute sa classe. Du sénégalais rek, gënuma koo nekk sénégalais. Te it ñëpp jóge ci dëkk yooyu. Gis nga, Sénégal dëkku teranga la. Ñun ay panafricains lañu. Ay sénégalais ngi dund feneen, ñeneen ngi dund fii. Ku ñëw jaar fi mu war a jaar, am kayitam, sénégalais la ñun ñëpp. Bu ñu stigmatiser kenn, bu ñu stigmatiser kenn, loolu baaxul. Suñuy natt nañu wax kii, est-ce que ay loxoom set na, est-ce que bëgg na réew mi, est-ce que am na compétence yi. Leen nag, première question bi tontu naa ci ba noppi. Ñaareel bi mooy bis bu ñu ko joxee réew mi, dénk nañu réew mi waa bitim réew. Xam nga, ci samay série vidéo yi ma defoon, am na yenn ñaar yu waroon génn, waaye jaratu ko. Benn bi ci moom laa ko defoon, ñi ko gis gis nañ ko. Benn bi ci moom laa ko defoon spécialement. Mu ngi wër nag di wax, yor làmmiñam di wax, nee na ñun lay attaqué. Bukki nag bu yabee waxambaana, Amadou Ba mënuñoo yab de, ndax dañoo bokk de liggéey. Yàgg naa jël lu mu warul jël, ma ne ko tegal ci suuf. Xam na ko. Xam na ko. Jiite na direction générale des impôts, ma yor syndicat. Yàgg naa laal lu mu warul laal. Man vérifié naa entreprise, bindu ko ay milliards, mu laal ko, bugg ko wàññi, ma ne ko boo ko laalee ma diggaale ko ak yow. Moom xam na. Te taxaw naa Assemblée nationale, interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la, mu salfaañe ko ngir bëgg a neex tubaab yi. Kooku di ngeen ko jox réew mi? Balaa may expérience la randal alalu réew mi. Kon may lancer aussi un ney, parce que gis ngeen li ñuy wër di nga dem ci même rangeen bi rek la ñuy jëlaat, dem ci kilifa diine yi. Waaw, réew mi mi ngi en danger, dañ ñoo rax. Ana ñan ñoo leen rax? Ñun ñi ne woon ñun ñoo leen rax, ñoom ñoo jekki-jekki mu mel ni xal bu nekk seen loxo, ñu sànni ñu ci biti. Ab terroriste di nga ko génne nii. Ana ñan ñooñu rax? Kii gëmul tarixa, kii gëm waxu picc yooyu ñu man tey moom la ñu jël bu ko. Manipulation bi dafa doy. Programme wax ko Sénégal, boo amul programme demal nga toogi. Mais ñuy wax pale la. Bi may nekk fële, li ma gën a métti ci communiqué bi nga xam ne ñaari président yi génne woon nañ ko, du le fait que ñu wax nañu def li, nañu def li, mais le fait que ñu dugal leen ci débat boobu naan y a des gens qui manipulent les jeunes sénégalais yu ne ñu ne leen dañuy reporter seen élection, ñu d'accord ñu. Sénégalais yëpp jóg. Sénégalais yooyu jógoon contre Abdou Diouf ci jamonoom, jógoon contre Abdoulaye ci jamonoom, nga ne ñooñu dafa am ñu ne seen gannaaw di leen financer ak ay terrorisme yooyu. Nañu respecter sénégalais yi. J'ai beaucoup de respect pour ces gens, mais waruñu leen dugal sax ci yenn yi. Il faut ñu respecter peuple sénégalais bi, dafa mature, egg fi mu war a egg, xam li mu war a xam, di choisir ses combats nag. Kon nañu concentré wu ci l'essentiel. Le plus grand danger qui guette le Sénégal aujourd'hui s'appelle Amadou Ba. Te jàpp na ni lépp alal moo koy def. Encore une fois, le président ngir bëgg a def li ñu def, ñun xam nañu schéma bi ñu teg.
Pour ngoonu élection bi ñu gaawantu ne gagné nañu à tel score. Gars yi génne FDS yi, ñu ne bu ñu xas score rek, ñun ñëpp xam nañu c'est très difficile. C'est en amont qu'on règle ces questions-là. Responsabilité. Nous avons un seul adversaire. Ñëpp xam nañ ni su élection yi jaaree yoon, mënul am 15% ci réew mi. Waaye li fi mu jaar ba egsi, yaakaar ni mën na koo jaar ba dégg monsieur le président de la République. Moo tax il va falloir qu'on fasse un barrage contre ce qui se trame. Élection bi, incha Allah, dañ koy gagner. Di ngeen dégg président Bassirou Diomaye Faye le jour de l'élection et au premier tour. Man loolu laa gëm. Man damay bañ a nekk. Maa leen rawoon ma daanelee. Waaw, merci beaucoup. Ma daanelee fi ma war a daanele français bi, damay bàyyi président wax. Fi may daanelee mooy ci candidat bi. Xam ngeen affaire politique dafa doy waar. Ñun ñëpp nit yéen kese. Léeg-léeg kenn ku ne ci ñun dina am ay seytaaneem, muy sa xalaat, muy ay nit yu ñëw di wax. Ay être humain la ñun dong nag. Di nga nekk situation yoo xam ne way est-ce que wóor na nguur kenn du ko dénkaane nangam li ñu ko defee soo wetee ne auzu billahi mina sheytaani rajim, parce que bu ko may rek nga gis sa bopp. Li ma def ma munoon na tombe ci Birame Souleye Diop mi, wala ci Abbas Fall mi, wala ci Maïmouna Dièye, wala ci Cheikh Tidiane Dièye, wala ci keneen ak keneen. Doyen Habib Sy mii dafa ñëw seet si ma, la seule fois bu mu jot a ñëw. Ma seedeel ko ni c'est un homme de mission. À son âge, c'est un homme de mission. Waaw, parce que dafa seet ñu waxtaan, ma ne ko bu dee Yàlla nattuñu natt nañu amuñu candidat Pastef, mën na doon nga doon candidat bi, mais ce sera pour ceci et ceci et cela. Mu ne ma bu soobee Yàlla noonu laa koy defee. Te boobu ba léegi saa su ma bëggee dara ci moom, su ma ko nee léeg léeg li moo ma mag foofu, mun na nekk sama bay, waaye lu ma ko wax mu defee ko noonu. C'est un homme de mission. Ma seedeel ko ko fii noonu. Tidiane Dièye bi nga xam ne candidat la moom it, démb rek maa ngi koy seetaan antenne am, gannaaw bi ma seetaanee doyen bi ak tagal bi. Te fu mu dem dégg ngeen li mu fay jiital. Son premier temps d'antenne dafa régler problème mu temps d'antenne u Diomaye Faye mi. Kon di leen féliciter bu baax ci loolu. Waaye di wax ni mënoon na tombe ci kenn ku ne. Aïda Mbodj mii mënoon na nekk candidate. Guirassy su ko neexoon mu jëli fiche, keneen ak keneen. Mais tombe na ci Diomaye. Dama ko tànn nag, ba ma koy tànn yàgg na, te xam naa li tax ma tànn ko. Ma gëm ni Sonko mooy Diomaye, du waxantu. Du waxantu, waaye Diomaye mooy Sonko it du waxantu. Bi ñu mujjee waxtaan avant dernière fois bi, parce que démb it ñoo ne woon ba ndogondoo ci la colonel bi ñëw ne ñu da ngeen di génn. Ma ne ko saa yi demal defari sa bagage te nga defar sa sikkim bi nag. Alors mais bi ñuy mujjee waxtaan, dañu toog waxtaan lu yàgg, ñuy waxtaan ci yi nga xam ne mi ngi am te yaakaar ni mun na andi féewaloo suñu diggante. Mu wax ma lu am solo, mu ne ma: président, wallahi politique waroon dox sama diggante.
Parce que damaa yëkkati doom tuddee la ko, te damaa bëgg doom boobu, dama bëgg doom boobu ilaa yawmi din ma la koy jox comme exemple. Kon suñu politique naroon boole, ma bàyyi politique bi. Dama xam ni dëgg la ci moom. Ñaareel bi mooy nit ñaa ngi ne Diomaye comme bëriwul wax ni man nag Diomaye su ñëwee ñii Sonko sax moo tane woon ci ñoom. Loolu nag tiital na gaaya. Waaye ma wax ma bëgg a seede ni Diomaye gën a nooy, ndax sama reetaan ju bëri ji li mu lekk ci gannaaw ñi ma xam-xam nañ. Diomaye dañuy waxtaan benn jour maak moom ak Birame Souleye sama kër. Boobu métti na. Ma bu ñu jëlee affaire bi Diomaye ba teg suuf. Fii amul fayantu amul. Keroog ma ne leen andi leen ma Diomaye, mu ñëw ñu waxtaan waxtaan 4 heures de temps, ma koy gunge ba ci bunt bi. Ma ne xaaral ma seetluwaat ko. Ma ne ñii il faut yomb quoi, ñii il faut ñu def. Mu ne ma mukk mukk ci àdduna bu ñu def erreur yi ñu def ñu. Bu ñu jëlee réew mi nañu bàyyi def liggéey, waaye bu fi kenn ne